Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Bés bi Le Jour daal nay dikk ak ñun nag ci déclaration de politique générale bi nga xam ne kon fi mu ne nii daanaka nag jege na, waaye nag fi mu ne nii ba tey sori na de, ndax depuis bi ñuy waxee mbirum DPG sa pencum ndaw réew ma ak tas gi nga xam ne moom la ñu annoncé que ne dinañu tas Assemblée nationale, te ay la yéwén moom président Assemblée nationale kon fi mu ne nii dafa jël temps am rek toog na tekki tekkaaral. Journal bi nañu gis nga prétexte yi nga xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko daal di am jëmale ko nag ci DPG bi nga xam ni moom la war a def sa Assemblée nationale ak taxawaay bi nga xam ni moom la waa Pastef am ak i allié am si lu soxal wàllum DPG si pencum ndaw réew ma. Journal bi nañu nag hé alikala ji mooy li Abdou Mbow wax mooy jafe-jafe gi, ndax moom président groupe parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar nee na gis nga bés bi ñu tasee Assemblée nationale léegi nag coow li xam nga fan la nekk mooy si mbirum parrainage. Foofu nag la problème bi daal di amee, te lii ab alikala la. Yéeglekaay bi dañoo xam ne ab livre blanc nag la ñuy proposé nag si lu jëm wàllum réforme de parrainage ak i financement parti politique yi nag lii ab jafe-jafe goo xam ni la moo si nekk de. Le Quotidien yéen a kaay bi nag si du Quotidien yi tamit Les Échos ba si Enquête quotidien nag ñoom ñëpp nag daal dañuy xëyee si crise bi nga xam ni kon moo am si secteur média bi. Enquête quotidien da ko gis na crise média bi kay boo bëggee dégg dëgg presse bi ñu ngi si guddi gu ba setagul de. Yéeglekaay bi ñu xamal ni kon kay waxtu wii amul benn groupe de presse boo xam ne dundul jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu nekkee waxtu wii, ndaxte waa CAP ñoom si boppam nag la ñuy exiger waxtu wi nag mooy ñu jël ay mesures immédiates nag gannaaw ba ñu suspendre li nga xam ne mooy publication journal Stades ak Sunu Lamb. Mamadou Thior du président CORED nee na nag boo bëggee dégg dëgg nag dañoo war a delluwaat nag si li nga xam ne mooy base transparente yi ngir lépp mën a leer. Alassane Samba Diop di DG E-Media na gis nga lu ñuy gis nii boo moytuwulee fu ñu jëm du baax de, ndax presse bi si boppam nag moo nar a faf nermeelu, te boo moytuwulee mën na faa jaaree faf faatu ñàkk bakkanam fa yàllaaw. Te moon tey de si jamono jooju gis nga Sénégalais nag kenn waxu si nag ñëpp ne tekki tekkaaral ah waa baax na rek. Les Échos nag nañu gis nga boo moytuwulee presse bi jafe-jafe yi muy jànkonteel fa muy jëm yoon am fa ndox de, ndax coowal fisc TNT ak suspension bi nga xam ne kon nag daal lañ koy suspendre convention yi, waaye nag coow li nga xam ni kon moo nekk si aide à la presse fi mu ne nii lépp nag si ay jafe-jafe la de. Yéeglekaay bi dañu xamal ni kon kay ñoom patron de presse yi nag daañu dajaloo ndiki ëllëg nag ci après-midi bi mën na la ngir waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ni kon nag ñoom entreprise de média yi si ñu nekkee de. Te waa CAP nag fi mu ne nii ñoo ngay prédire nag fii ak ay fan yuy ñëw rek yeneen entreprise de média yoo xam ne kon nag si tëj la ñu jëm de, te ñu ngay sàkku nag ngir ñu ubbi ab waxtaan boo xam ne mooy waral nag ñu bañ a àgg foofu. Cheikh Niass la mu gis mooy ab crise nag jëmale ko nag si entreprise de média yi nag, waaye nag ma ngay xam le que ne gis nga Walfadjri moom dina ubbi li nga xam ne mooy capitalam de. Yéegle kaay am nañu gis ne si waxtu boobu mooy Maimouna Ndour Faye daan nay rétablir nag li nga xam ne dëgg bi nekk nag si 7TV ndax coow li nga xam ne kon moo topp télé ba nag, waaye yamu sa de ma ngay annoncé nag ab plainte boo xam ne nee na dina ko def. Sud Quotidien ne ko gis nga boo bëggee dégg-dëgg blocage bi am si compte bancaire yi, mbirum pression fiscale ba si convention commerciale yi nga xam ne kon nag gars yi dañ koo mujj faf arrêté dagg ko. Gis nga presse bi nag kon nag moo nekk si ab yoon boo xam ne boo moytuwulee dafa nar a nërmel de. Waaye nag gis nga waa Coordination des associations de presse di CAP kon nag ñu ngay dénoncer ab volonté manifeste tey artu li nga xam ne mooy gouvernement bi ngir ñu daal di jàppale li nga xam ne mooy entreprise de presse yi, lu ko mooy lambaay dina ñaaw de. Le Quotidien ne ko boo bëggee dégg-dégg moom gis nga crise bi nga xam ni kon nag moo am si secteur média bii, état bi ma ngay presse nag daal di yokk xalaat tey teg coono li nga xam ni mooy entreprise de média yi. Te lii nag ab problème boo xam ni la buñ ci teelul jug am na si ay entreprise de média yoo xam ni si tëj la ñu jëm. Te loolu yëpp nag li ko waral mooy contrôle bi nga xam ni moo am si wàllum fisc, confiscation bi nga xam ni tamit daal nañ koy nemmeeku si aide à la presse. Ñenn entreprise yi moom daanaka fi mu ne nii dañ leen yónnee ab lettre de mise en demeure ma ne la ak yeneen ak yeneen, problème bi kay du xaaj du jeex. Kon nag gis nga gannaaw ba ñu tëjee nag li nga xam ni mooy journal Stades ak Sunu Làmb, waa CAP nag fi mu ne nii ñoo ngay alerté nag, lu ko mooy lambaay dina ñaaw de. Ah waa baax na rek. Réew mi Quotidien ne ko gis nga grand magal Touba bi di ki démb nag la xalif général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké nag daal di amal ab conférence de presse bi nga xam ni kon nag da doon waxal nag askanu Sénégal ak àdduna wërngal këpp. Sëriñ Mountakha Mbacké kon fi mu ne nii ma nga yaatal yoon bi de, ndax mu ngi naan nag dañu topp nag ndigalu sëriñ bi nga xam ni moo woote woon màggal Touba ne kon sama bés bii nañ ma santale Yàlla suñu borom nag gannaaw ba ñu sant Yàlla ba noppi nag kon nag nañ ma ko santale lii laa si woote nag. Kon nag na bokk taalibe yi fu waaye mën a nekk nag na jàng alxuraan nag jiital ko tey waajal nag li nga xam ni mooy màggal Touba bi. 24 heures yéen kaay mi nag ne ko gis nga boo bëggee dégg-dëgg appel bi nga xam ni Sëriñ Mountakha Mbacké daal na koy woote 630e édition Grand Magal Touba si atum 2024 bii, la mu sant ñi nga xam ne kay mooy taalibe yi mooy ñu amal nag ab njàngum alxuraan fu waaye mën a nekk nag na ko def. Waaye nag mu ngay fàttali mbokk taalibe yi bu ñu wàcc nag ci yoon bi nga xam ni moo yoonu Yàlla suñu borom de. Yéegle kaay bi nañu gis nga Sëriñ Abdou Latif Mbacké nag kon waxtu wi nag ma ngay superviser nag li nga xam ni mooy nettoiement nag mbalem Touba bi lépp nag ngir waajal li nga xam ni mooy màggal Touba bi. Service d'hygiène moom kon nag daanaka daan nay déployer nag lu toll nag 619 agents lu soxal nag wàllum campagne de couverture sanitaire, lii lépp rek ngir waajal li nga xam ni mooy màggal gu mag gi. Turbine yéene kaay nag daal di dikk ak ñun nag si doxalin bi nga xam ni kon moo am si wàllum système sanitaire fii si réew mu Sénégal. Yéegle kaay bi ñu xamal nii gis nga santé bi kon nag moo nekk si ab urgence, maladie nag daal di nekk si ab danger déet waay. Yéegle kaay bi nag gis nga secteur bi nag kon nag fi mu ne nii ma ngay vide de, ndax kàngam yi nga xam ni kon nag seen xam-xam dafa màcc si wàllum wér gu yaram ñoo nekk di génn nag di dem si réew mu Sénégal di dem si yeneen réew. Te lii ab crise nag dëgg-dëgg la nar a indi si secteur santé bi. Tribune yéen kaay bi nag duñu xamal ne gis nga professeur Amadou Gallo Diop kon nag fi mu ne nii daal nay annoncé nag li nga xam ni mooy départ am, te lii beneen jafe-jafe la. Yéeglekaay bi ne du seyam ndax professeur Cheikh Tidiane Ndour kon nag daal nay génn réew mu Sénégal ngir dem fi nga xam mooy bureau régional bu Organisation mondiale pour la santé, OMS. Ci waxtu woowu nag docteur Abdoulaye Bousso moom nag kon waxtu wi nag daal nañ koy recruter fi nga xam ni mooy sa OMS Afro. Te lii yëpp nag gis nga boo moytuwulee ab jafe-jafe nag la nar a indi si secteur santé fii si réew mu Sénégal, ndaxte ñoom kàngam ya nag ñu si ëpp si ñoom kon ñu ngay génn nag nànk-nànk. Lii nag moo waral secteur santé bi nag daal di nekk si ab danger, te waxtu wii nag kon nag maladie si boppam ñoom it ñu ngi si danger de. Tribune yéene kaay bi nag du ñu xamal ne gis nga Amadou Ly bu Akilee ni ki démb nag doon na amal nag ab ndajom taskatu xibaar, waaye révélation yi nga xam ne nag daal na koy def si Senelec ak ni ñu doon produire courant fi mu ne nii ay njombe kese la de. Amadou Ly bu Akilee ne gis nga ab contrat boo xam ne la 3500 milliards la gars yi fi nekkoon si Senelec daal di signé nag pour durée boo xam ne 25 at la, 140 milliards pour at bu Yàlla sàkk. Te moon tey de entreprise bi nga xam ne moom lañ ko signaloon nag faf Yàlla amul sax li nga xam ne mooy licence de production ak distribution de l'énergie. Te lii ab njombe goo xam ne la faaw nag gouvernement bi fi nekk nag daal di koy xam, ndaxte jub ak jubanti la ñu woote. Kon nag fi mu ne nii nañu jubanti lii ba noppi nag, su ko defee nag ñu mën a jàll si leneen. Yoor yoor bi quotidien nag daal di dikk ak ñun nag ci génn bi nga xam ni Amadou Ly Akilee daal na koy génn nag di ki démb nag tey def ab révélation jëmale ko nag si secteur Senelec bii. Yéeglekaay bi ñu xamal gis nga ab achat d'énergie nag la gars yi def si ab marché gré à gré boo xam ne 3500 milliards de francs CFA suñ ko palale si diggante ak Senelec ab entreprise bi nga xam ni West African Energy lañ koy wax. Amadou Ly nag mu ngay dénoncé nag li nga xam ni mooy toj-toj ak njombe yi nga xam ni kon nag moom Macky Sall daal na koy def, ex DG Pape Demba Bitèye daal na koy def ak Samuel Sarr rek. Te gis nga ñii dañu leen war a jàpp nag ndax la ñuy def dafa faf ñaaw. Bés bi le jour dañu indil kàddu yi nga xam ni kon nag moom Amadou Ly bu Akilee daal na koy yëkkati di ki démb nag ci ab conférence de presse bi nga xam ni moom la doon def. Te gis nga kàddu yi nga xam ne daal na koy yëkkati bokk na ci marché yaama neex yi nga xam ni kon nag Samuel Sarr ak Pape Mademba Bitèye bi nga xam ni moo yoroon Senelec daal nañ koy def jëmale ko nag ci associé yi nga xam ni mu ñoo nekk ci West African Energy ci ay contrat yoo xam ne ay contrat yaama neex la de. Dama ne contrat yoo xam ne amul sax appel d'offre, gars yi kay ni la neex lañ doon defee li nga xam ni mooy seeni contrat. Te gis nga actuel DG bu Senelec bii Pape Toby Gueye, ma ne la ci système bi la bokk nag bu yeboon na leer. Direct News nag daal di dikk ak ñun nag ci diggante ak coow li nga xam ni kan moo dox ci diggante ak état bu Sénégal ak Ecotra bi nga xam ni Abdoulaye Sylla moo ko jiite. Journal bi nag daal nañuy wax nag lépp nag na fa coow li demee woon nag. Gis nga exécution marché d'assainissement du pôle urbain bu nekk sa diwaanu Diamniadio ab retard nag daanaka mais ko nañ ko foofu de. Yégle kaay bi nañu en réalité nag boo bëggee dégg-dëgg état bu Sénégal moo abboon nag xaalis boo xam si 23 milliards de francs CFA la tollu de, si ay fonds yoo xam ni Abdoulaye Sylla nag moo ko amoon nag si extérieur. Te xaalis boobu noonu da koo lebi ji woon de. Abdoulaye Sylla nag da doon teg pression état bu Sénégal ba si mujjanteel maa gi nag état bi nag moo ko utal après boo xam ne si 7 milliards de francs CFA la sa diwaanu Banque de Crédit Agricole. Yégle kaay bi ne gis nga moom nouvelle DG banque bu Crédit Agricole nag moo wax ne compte Abdoulaye Sylla dañ koo fa bloqué ndax dafa waroon fay nag ci ab bor boo xam ne 7 milliards de francs CFA la tollu de. Te gis nga bu fekkee ne état bu Sénégal dafa fay bor yi nga xam ne amaloon na ko si ab créance bu toll nag si 7 milliards de francs CFA, kon nag dañ koo war a recouvrer globalement nag laataa nag dur bi di jeex. Te dur bi nag ñu ngi ko jàpp nag ci mois de mai si atum 2025. Lii nag mooy problème bi nga xam ne moo dox si diggante ak Abdoulaye Sylla bu Ecotra ak état bu Sénégal. L'évidence yéen kaay bi nga xamal ni gis nga loo si mënta dégg nag moom Abdoulaye Sylla bu Ecotra nag kon nag daal na traduire en justice, daal di yóbbu si yoon ñi nga xam ne mooy waa leeral.net. Lii boo moytulee fu muy jëm yoon amu fa ndox de. Waa baax na rek ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.